Auzubillahi mina sheytaan rajim. Bismillahi wa billahi wa minallahi wa ilallahi wala qawla wala quwwata illa billahi lazimi. Nasru minallahi wa fathun qaribun, nasru minallahi wa fathun qaribun. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin fatihi lima uhli wa xaatimi lima saba nasiri aqi bil aqi wa ila siratika almustaqim wala alihi wa xaqa hadri wa mihdaari lazim. Ñu ngi ubbee sunuy kàddu bismillahi rahmaani rahim, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, waaye di sant sunu wasila di Cheikh Abou Mouhamadul Kunti. Ndax sant ko li tax mu war, saa su ne damay wax ni boo faqasaloo for or, soo goree war a xool li la faqasal. Te ñu ki ñu faqasal ñun ba ñu for or mooy Cheikh Abou Mouhamadul Kunti. Ñuy nuyu xalifatul am li tarixatil xaadiriya di sëriñ Cheikh bu Sidi Maxtaar Kunta, di ñaan Yàlla, Yàlla guddal fanam te wéral ay cëram. Mébét ak yéene wi mu am ci xeet wi, am ko ci askan wi, am ko ci réew mi, Yàlla yeggale ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu di ko ziar ci weeru tedd wi nga xam ni Yàlla jagleel na ko maamam di Cheikh Abou Mouhamadul Kunti. Ñu dugg ci biir weer wi, ñu ngi ko ci ziar, di ziar njabootu ahlul Kunti gi yëpp, di ay rakkam ak i doomam, di ñaan Yàlla bis bi ñu yegg ci jàmm ak salaam. Bépp ñaan buñ ci ñaan, Yàlla nangu ko. Ndax Cheikh Abou Mouhamadul Kunti nit la koo xamante ni neexu la wax, ndax xam ko yombul. Moo tax neexut a waxtaane. Kenn ku ci ne rek da ngay wax la nga xam, te li nga xam du tax mu jeex, ndax may yoo xamante ni sun borom ak ko may ci ay guddeem ak bëccëgam yoo xamante ni bi da koo jagleel sun borom. Cheikh bu Mouhamadul Kunti, kenn mënu la ni kii mooy àndandoom, kenn mënu la ni kii mooy waxandoom. Dundam muy ak ndawam ak magam yépp ci sun borom la jeex tàkk. Amuloon benn yitte, amuloon benn doxalin lu dul saytu sun borom ak xenc ko. Moo waral suñ borom may ko mayu yéeme yi. Mu ngi ganee jamono ci dëkk bu ñuy wax Ndànk Naar ci atum 1840, di doomi soxna Koddu Jóob, ñu gën koo xam ci Fatma Jóob, di doomi saa xewar Fatma Jóob ak soxna Ngóone Isa Fall. Mu nga juddoo foofu ca Baljaal, moom soxna Koddu Jóob. Ñu yëkkati ko nag mu nekk ci këru nguur, ñu dugal ko ci këru wilaaya. Boole nañ ko keroog ak géttu xar, géttu béy, géttu nag, boole ko ay jaama ki géwél, mu tàbbi kër maam Cheikh al Bunaama. Fa la tarbiyu ba làq ngërëmal maam Cheikh al Bunaama. Yàlla may ko mu am fa wërsëgu ñetti góor: ki jiitu di maam Abidin, ki ci topp di maam Khalifa, caat ma di Cheikh Abou Mouhamadul Kunti. Mu gane jamono ci 1840. 1808 ci la dem gànnaar ci Ahmadou Dawgal, ñu yóbbu ko pour mu jàng alxuraan. Waaye Yàlla wane fa kéemtaan goo xamante ni bii keroog Amadou Dawgal ma ko doon jànge da caa jàngataat, ndax bu bindee ni Cheikh Mouhamadul Kunti yu baa Cheikh Mouhamadul Kunti du nangoo wax. Bi mu demee ba xam ni Cheikh Mouhamadul Kunti moo bëggut a wax, mais mën naa wax, ci la jug ni li sëriñ di def ndongom da koy def, muy xaw koo fitnaal ngir lim ko bëgg a wax loo mu wax ko. Waaye keroog bi mu jugee pour fitnaal Cheikh Abou Mouhamadul Kunti ba loxo sëñ bi laal ko muy Cheikh Mouhamadul Kunti, keroog Ahmadou Dawgal nee na bët bi daw ci moom sar na ci biir suuf ba mu gis loo xamante ni bii mosu koo gis, ak baat yoo xam ne da koy dànkaafu di ko xamal ni sa loxo bu dalee ci kawam di nga àdduna, di nga yàqu àdduna, di nga yàqu yomal xiyam gën jëm. Ca la ko fa téye ab diir. 1810 50 mu ñibbisi, ñëw di dugg àll bi ci 10 atam ba 16 atam. Cheikh Abou Mamadul Kunti yi ci àll bi lay nekk. Su nekkee ci àll bi semaine, magam maam Cheikh Al Khalifa am ci moom ñeewante ni nañu ko seet. Waaye ñi ñuy yónni ñu koy seet, li leen di yéem mooy fi ñuy ñëw di ko fa fekk, taatu garab gu set lay doon, duñ fa gis lekk, duñ fa gis naan. Suñ nee ko kaay wuy Cheikh Al Khalifa, mu jóg ngir war ma àndaat ak ñoom. Waaye bu delsee tuuti rek day dem ci àll bi. Waaw, ndax mel na ni daal yi mu doon giseel ak yi mu doon àndal daal ci àll bi la nekk. Kon Cheikh Amadul Kunti fii mooy jaar-jaaram ci ndànk ba Yàlla atte mu am 21 at, di 21 ans, ci la dem fee ci Ngor ci Dakar, dugg fa xalwa. Bi mu fa duggee xalwa, ci la ko Yàlla wan ni war naa duggi xalwa Gàmbi la war a doon. Gàmbi googu fa la dugg 1000 guddi. Nee na keroog bi nga xamante ni bi Yàlla dogal na xalwa baa ngi jeex, tombe ak guddi ajjuma. Nee na keroog gis na fa ñetti mbir. Ñu ni ko ñetti mbir yooyu yan la? Mu ni sama baay keroog laa ko gis zaahiran, muy Cheikh al Bunaama. Mu teg ma ci yoon, tracel ma yoon, wax ma dénkaane ba mu bàyyi ci but lemi, wax ma fa mu bëgg tarixa ba yegg fa ëllëg, jox ma ay dénkaane ak yoon. Nee na keroog laa takk. Ñu ni ko bi ci des, mu ni ninki nànk gox boobu diirub ma fa ne ak tur Yàlla yi ma doon sikkar, ninki nànk bi dañuy tekk. Keroog bi ma tegee tur yi ci la ñëw fasanteeg man kóllëre, ni ma diirub nga fi nekk di yëngal tur Yàlla yi ngay yëngal, su ma naree yëngatu day mel ni safara may lakk. Ma mujj rek ni naa ni tekk. Moo taxit tey jii bi nga jeexalee sa xalwa, ma ni naa ñëw ziyaaranteeg yow, fasanteeg yow kóllëre. Mu ni bi ci desit ci la ma Yàlla wan dëkk bi nga xam ne fa laa war a mujj ëllëg ngir jaamu fa Yàlla, muy si suuf si ñu toog tey di suufu Njaasaan. Keroog nag la Cheikh Amadul Kunti génn Gàmbi, dellu si fii nga xamante ni bi mooy Sénégal. Yàlla atte ci la dem Gànnaar jëli dénkaaneem, dellu si. Bi mu dellu see nag, nekk ndànk, di fa nekk ba Yàlla atte mu jël ay soxna, di fa nekk ba Yàlla atte 1873, Cheikh Mamadul Kunti ay atam toll ci 33 at, ci la génn nag dëkku baayam boobu, laxas ànd ak soxna yi ak taalibe yi, ñëw dëkk bi nga xam ne mooy Baañ Faal. Baañ Faal googu la samp ay xayma, ànd fa ak njaboot gi. Waaye li yéeme Baañ Faal mooy bi mu fa amee at di 1874, ci la taawam feeñ foofu jamono, di maam Cheikh al Bekaay, foofu ci suufu Baañ Faal. Maam Abdourahmane Senebe it fa la feeñe jamono. Ñaari ñooñu Yàlla wërsëgal na ko foofu nga xamante ni mooy suufu Baañ Faal. Cheikh Amadul Kunti ci la nag di bàyyi njaboot gi, di dugg xalwa ci gox yi, di dugg xalwa ci gox yi, dëkk yi ngay dégg, ba Yàlla atte mu ngi mujj dëkk bi nga xamante ni mooy kër Njoba Binta, ci kër Lat Fatim Diop. Fa la mujjee dugg xalwa, moom Cheikh Amadul Kunti. Bi mu duggee xalwa nekk ci di sikar, dafa mujj néeg bi ànd ak moom, kurus gi ànd ak moom, ñuy tudd turu Yàlla. Nee na keroog la Yàlla muri kiir laay li dox sama dëkk bi di Njaasaan. Nee na keroog laa santaat sun borom te xam ne Yàlla nangul na ma. Bi mu fa jógee nag dellu Baañ, ci la jël njaboot gi jege si Njaasaan, fii ci penku dëkku kër Yoro Sadio Fall. Fa la Cheikh Amadul Kunti ñëw continuer sikaram, continuer sikaram ba Yàlla won ko penc mi nga xamante ni mooy penc Njaasaan. Cheikh Amadul Kunti mu ngi fi njëkk a tàbbi si bisu ajjuma. Tàkkusaan la fi njëkk a julli ci ajjuma ci suuf si nga xam ne mooy suufu Njaasaan. Ñëpp xam ne ajjuma li ci Yàlla dëxëñ, liñ ci wax, mujjug jamono di ci jeexe, Yàlla may ci Cheikh Amadul Kunti mu sanc ci dëkk muy fii ci Njaasaan, njëkk fee julli li nga xamante ni mooy tàkkusaan. Keroog bi mu dugg see nag la ni sant naa Yàlla te dootuma génn. Ndax wilaayu Cheikh Amadul Kunti ak mayam dafa kenn mënu ko natt, ndax Yàlla mayoon na ko mu doon koo xamante ni mën naa ni la nit Yàlla yi nekk Kajoor yëpp, lépp loo xamante ni bii ñu ngi koy ñaan Soo ci dëkkee di ko ñaan muy tur Yàlla, bu yàggee ki ngay gis mooy Cheikh Mamadou Kunti. Yàlla mayoon na ko muy koo xamante ni bi lu waay yëngal gis ko. Loolu waral muy dootul génn, ndax bëggut a yàqal kenn. Moom li ko tax a jug diine la. Du fekk ñu topp ay nit mu leen di këf wala mu leen di tinki ci fa ñu tënku woon ngir di leen xëcc di leen jëme ci boppam. Moo tax mu ni jële nit ci tarixa yóbbu ko ci tarixa amul yu mu lokkal lislaam. Li maam Cheikh Abdoul Kunti lu yokk lislaam laay liggéey ndax moo ma tax a toog. Ci la continuer ay turu Yàlla am di woo sun borom ba Yàlla jël jëmmam di ko xar di ko yóbbu ak leeram mu cëppeelu Mali ak Burkina di feeñu bambara yi ak musi yi ñu di ko wuy si. Ñuy dox di ñëw di ñëw di ko jox seen bopp. Ku ñëw mu dugal la ci lislaam. Loolu waral tey ji bambara yi yaatu ci Sénégal, xaayan bambaraak Sonsoro Bogo, Samba Diakonda, Baboucar Toumbu, fépp foo xamante ni bii dégg nga fa bambara, mooy bambara yi nga xam ne nag seeni maam ñoo doxoon fekk ci Cheikh Abou Mamadou Kunti. Waaye li yéeme mooy lim fi njëkk a taxawal jàkka la pour ñuy joxe ay rakk. Bi ci topp mu def daara. Waaw, ndax nee na Yàlla kat boo ko xamul mënoo koo jaamu, te Yàlla kat binduñu lu dul ñu jaamu ko. Kon bu ñu Yàlla tàggatalee nit ñi ak xolu nit ñi ak loxo yi nit ñi ak ruuyi nit ñi indil leen, nee na da ngaa war a fóot seeni tilim tilim ba ñu sell ngir bu ëllëgee bu ñu taxawee ci seen borom mën a làq ngërëmal suñu borom. Cheikh Mamadou Kunti mësul ni nit ñëwal jox ma sa bopp ma yóbbu la àjjana. Déedéet. Cheikh Mamadou Kunti képp ku ko mës a jox sa bopp lim lay sant mooy jaamu Yàlla. Te it boo yegsee li muy njëkk a def mooy doo dem tool mukk te mokkaloo alxuraan. Looloo waral daara ji lañ lay njëkk a yóbbu. Cheikh Mamadou Kunti li mu defar ci nit kenn mënu lu ko wax, ci ñoo xamante ni ci wàllu baatin ak zahir. Yaakaar naa ni boo doon xool ñi mu defar rek, ah da nga naan doomi Cheikh Mamadou Kunti kon ñoom ñooy ñan ak sëtam. Mu teg leen ci yoonu siraatikal mustaqim, di fóot seeni tilim tilim, di leen gën a tàggat, di leen gën a jëme ci seen borom. Cheikh Mamadou Kunti ci loolu la nekk, ci loolu la nekk diiru 31 at. Waaye nag 1909 bi nga xamante ni bii taawam ba di maam Cheikh al Becaye dellu si na, ci la ko responsabilité nag toog ànd ak moom di ko gunge, toog ànd ak moom di ko gunge. Bu taalibe yi mujjee ñëwee mu sant leen nañuy dem jébbalu ci maam Cheikh al Becaye. Dogali dëkk bi lépp luñ ko wax mu ne nañ seeti Becaye. Ba mujj gi mag ñi naan Cheikh al Becaye Serigne Ndiassane Becaye. Biñ koy naan Serigne Ndiassane Becaye booba Cheikh Amadou Kunti mu ngi dund ngir responsabilité goo xamante ni tegoon na ko. Yaa ci lañ ànde noonu nag ba 1914 ci weer wi ñu nekk tey ji di weeru saabaan. Waaw, di it le juillet ñu ni Cheikh Amadou Kunti Yàllaa ngi ko moom ci le 13 juillet. Am na ñu naan nag le 9 juillet, am na ñu naan 19 juillet, mais li gën a siiw daal mooy le 13 juillet. Bari na ñoo xam ne ci lañ témboo. Waaw, ni Cheikh Amadou Kunti ci la wàcc liggéey. Waaye li yéeme keroog bi nga xamante ni Cheikh Mamadou Kunti mu ngi wàcc liggéey, dafa woo maam Cheikh al Becaye xamal ko ni dugg naa ci weer wi, luñ doon jàngal alxuraan nañ ko yokk, luñ doon tudd Yàlla nañ ko yokk. Cheikh al Becaye mu ne ko am, mu ne ko Yàlla wàccoo na ak man te samay fan jeex na, ay fan ci des. Waaw, na ngeen góorgóorlu. Fii lii fi ne alali Yàlla la, du ràpp du toxu du maxe, te Yàlla du ko jëlaat. Ñaan naa Yàlla it liñ naan yàqal dama ko yóbbaale bu may dem, yàqu laa fi bàyyi. Mooy li ma fi bàyyi, képp koo xamante ni bii jug nga pour yàq ko, na la wóor ni mënoo ko yàq, yaay yàqu. Mooy Cheikh Amadou Kunti képp koo xamante ni bii jug na pour yàq liggéey bii mu fi bàyyi, na la biir ne yow yaay yàqu, àdduna génn ci yow, mais Cheikh Amadou Kunti kenn mënu ko yàqal. Mu ni ko Cheikh al Becaye, mu ni ko Kunta, mu ni ko lu alxuraan digle na ngeen ko jëf te jëfloo ko jullit ñi. Cheikh al Becaye mu ni ko Kunta, mu ni ko lu alxuraan tere na ngeen ko bàyyi te bàyyi ko bàyyiloo ko jullit ñi. Cheikh al Becaye sàmmal ma sama njaboot gi, sàmmal ma taalibe yi, bu ñu wàcc mukk ci yoonu Yàlla. Cheikh al Becaye santal leen ma nit ñi ñu jaamu Yàlla. Cheikh al Becaye na ngeen sant nit ñi ñu fexe wattu alxuraan, na ngeen sant nit ñi ñu fonk seeni waajur, na ngeen sant nit ñi ñu nangoo liggéey. Mu ni ko ndax Cheikh al Becaye jaamu Yàlla dafay tax nit texe. Mu ni ko boo mokkalee alxuraan, alxuraan a lay ràmm te moo lay garanti.
Mu ni ko bi ci des nag moo jaaxal àdduna fi mu toll nii, muy waajur. Mu ni ko képp koo xam ni bëgg nga gàllaaj gu dul toj, na nga fexe ba am ñaanu waajur ak xol bu sell. Ñaanu waajur ak xol bu sell, boo ko amee, gàllaaj gu dul toj la. Moo tax benn nitu Yàlla bi ñu ko laajee ni ko ñaanu waajur ak ñaanu waliyu bu ëpp doole, dañu soo amul ñaanu waajur doo gis waliyu ba mu lay ñaanal. Mu ne nag nit boo ko bëggee defar, bu tënkikoo ci kilifteef, na la wóor ni fu mu demet du fa am yiw te du fa am barke. Gone lu muy def day doon ci ndigal ay waajuram. Nañu delloo nit ñi ñu ami waajur. Mag ñi bu njëkk ba, boo ñëwee di leen jox sa bopp, liñ lay njëkk a laaj mooy ndax sa ndigal waajur la. Ndax lañ cey jublukat mooy bu fekkente ni sa waajur dafa am kër gu mu tënku woon, ñaan na Yàlla nga continuer foofa. Waaye ñaanul Yàlla joxe boppam fenn, doomam dem ba màgg di jëm nat di joxe boppam fenn. Looloy waral loolu lañ lay laaj. Te dañ lay waxi doom lu muy commencé bëgg barke mujj ci na doon ci ndigalal ay waajuram. Ndax kat seen waajur yi ba ñuy sonn ci ngelaw leeg taw yeeg xiin yeeg lu ne di wàcc seen kaw ngir dundal seenu njaboot ak daw dépense. Moo yor borom kër bu fanaanowul dépense du nelaw. Bu xëyee bu doon ngelaw wala muy taw ci kawam la koy wàcc, mais dina fas yéene am fu mu xëy daw ngir wut loo xamante ni bi dina ko jox njaboot gi. Kon bu la sa waajur di tettee noonu, waaw, nga am kattan mu di la tette pour nga am xam-xam, mën a dimbali sa bopp ci àdduna, dimbali ko moo tax. Tey jii boo demee Yàlla di la dimbali, di la kattanal, nga dem ba tollu fenn fi, ñu ni sëriñ jël na la, te lam la jëlee du sa ndigalil waajur. Ngay liggéey di ko jox du mooy sa waajur. Bu la dëjee ni la day def barke ci yow it, waroo ko gëm. Waaw, barke ci ñooy sonnoon ca yow. Bi nga demee ba am kattan, am doole, yo am koom-koom, mën ngaa ànd ak nit, ndax ànd ba day yomb. Su bëggee yëkkati lu diis nga yëkkatil ko ko, su soxlaa ci wàllu poos nga làmb jox ko. Kon kooku mënul ci yow lu dul ak ñaan. Mais ñi nga xam ne dañ daan yëkkati lu jëm lu diis ngir yow, dañ daan dawi ci ngelaw ak taw ngir dundal la yow. Ñii ñu dugal leen ci école, ñii ñu dugal leen ci ay daara, ñii ñu dugal leen ci ay métier ngir bu ëllëgee ñu mën a wàcc seen waajur yooyu coono. Tey jii ñoo ñu ci bari ñoo dummoy seen waajur, mais boo dummoyee sa waajur, koo mënta toppi na la wóor ni da ngay torox. Ñaan gi dimbali doom ci waajur la ne. Cheikh Mamadou Kunti noonu la dundee, teg fa ak njabootam, tënk fa ay taalibeem. Ba nag ci weeru saabaan bii nga xamante ni bii le 13 juillet 1914 ci la ni maam Cheikh Al Becaye, Yàlla nag matal naa pour dem wuy ji suñu borom. Ni ko nag bu ma génnee àdduna, am na jëmm juy ñëw, bu ma nekkee ci wàccaay dina ñëw, dina ànd ak yow, na nga ko déglu te bu leen réeroo, na nga ma denc te bu ko nit ñi yëg, ba may denc na nga bàyyi ba mu lëndëm. Moo tax ñu ni Cheikh Abou Abdoul Kunti le 13 juillet di bisub altine, di guddik 15 fan, di 14 fan ci weeru sabaan, ci la génn àdduna ci bi tàkkusaan jàlle. Ndax nee nañ maam Cheikh Al Becaye bi tàkkusaan jàlle bu mu julli tàkkusaan ñëw na nag bërëb bi nga xam ne fa la baayam ne. Bi mu ñëwee nees tuuti am na jëmm ju yegg si. Jëmm ji it moom mënu ko ràññee ndax dafa kaalaw. Ay bët lay gis ci moom mais xamul xar kanamam. Moom la àndalit dugg ci biir néeg bi. Bi mu nee Cheikh Al Becaye ni génn, Cheikh Al Becaye dafa génn tuuti, mu woot maam Cheikh Al Becaye ni ko sëñ bi jógee na fi. Ñu julli timis, mu ne ko xoolal mag ñoo wóolu ñu yeesal bërëb bi mu war a dem. Booba Cheikh Abou Abdoul Kunti bërëb bii mu tëdd tey ji néegu ñax la bu mu daan yendu. Ci la maam Cheikh Al Becaye woo ay mag ñu mu wóolu, ñoom ñoo fa gas armeel bi. Bi ñu jullee gee ba pare ba kenn ku ne nag dellu nag, ci la woo mag ñi nga xam ni ñoom la àndal, ñu ànd ak jëmm jooju ñu jullee maam Cheikh Abou Abdoul Kunti jébbal ko suñu borom. Ci la sagat tegale nag yeneen taalibe ak muxaddam yi, xamal leen ni sëñ bi jóge na fi. Waaw, Cheikh Abdoul Kunti yaroon na njabootam ak taalibeem ci diine ba nga xam ni kenn ku ci ne xam nga ni Yàlla li gën lay def, te Yàlla def na li gën ci Cheikh Amadou Kunti. Waaye bàyyi na leen nag loo xamante ni bi du jeex, Muy bàyyi na leen ak diine, bàyyi na leen ak ngor, bàyyi na leen ak muñ. Waaye nag keroog yëngu-yëngu am na, ndax Cheikh Ahmadul Kunti defaroon na mag ñoo xamante ni bi du ñu tudd tur sax, mais am na ci koo xamante ni bi bu mësaan a génne ci naaj wi di dox, kaalam gi mu kaalawoo mooy rëcc ko doon parasol di ko keral ba mu yegg fi mu jëm, kaala gi delluwaat ci bopp bi. Façon bu ne Cheikh Ahmadul Kunti amoon na ko, ndax kenn ku ci ne ak nu mu la duyee. Ci lañ ni nag ñoom mënuñoo topp ci ginnaaw maam Cheikh al Becaye, ndax kat ñoo ko ëppi at te Cheikh Ahmadul Kunti duy na leen ci baatin. Kon nag mënuñu ko ëppi at tarbi ku mel ni Cheikh Ahmadul Kunti di toppaat ci ginnaaw kenn, ñoom xalaatuñu ko. Ñoom dañuy donn Cheikh Mouhamad Kunta rek, mënuñu koo donn, ñu xool nuñ def. Waaw, booba ñoom ñu ngi jëkk dàq njureel di indi nag tarbiya ak xam-xam. Maam Cheikh al Becaye doon borom tekk, ñu tuddee koon borom tekk te jëf ji rëy, waxam bariwul. Mu nekk nit koo xamante ni bi nit ko xam-xam ñoroon la. Mu jàngit ba dañu réer bu baax, dund sariya ak xaqiiqa, doon ko Yàlla mayoon xam-xamu baatin ak zaahir, ay waxam néew. Waaye maam Cheikh Ahmadul Kunti keroog bi muy dem am na ci dénkaane yi ñett yoo xam ne wax na ko maam Cheikh al Becaye, mag ñi dund ko ak moom. Cheikh al Becaye mu ni ko Kunta, mu ni ko guerre mu ngi ñëw, du ma fekk mais Yàlla xamal na ma ko. Cheikh al Becaye mu ni ko Kunta, mu ni ko xiifa ngi ñëw bu guerre bi jàllee. Cheikh al Becaye mu ni ko Kunta, mu ni ko ba cay topp nattu feebar lay doon, mooy peste bi fi amoon. Mu ni ko ñett yi na nga ci jël matuwaay, na nga ci bàyyi xel. Yàlla atte keroog bi nga xamante ni bii maam Cheikh Ahmadul Kunti yi génn na àdduna, yaakaar naa ni guerre 14 18 ci la commencé, ñuy guerre 14 ba 18 ci la am nag nit ku ñuul koo xam ni bëggoon na ay ndombay tànk ci nasaraan yi, moo ni leen moom gis na pexe moo xam ne mën naa fay guerre bi. Ci lañ ko joxe ndigal, moo ñëw nag Sénégal. Bi mu ñëwee ndeke moom xalaatam bi mu gis mooy këri diine yi bu ñu leen yóbboo loola jeex. Loola nag ci la jor këru diine yi ni faw ñu jël ci seenu njaboot boole leen ak i taalibe, mun leen ñooñu bu ñu demee ñoom bu ñu ñaanee Yàlla dina fay guerre bi. Ci lañ jóg si nag Njaasaan laaj maam Cheikh al Becaye ñi ñu war a yóbbu. Keroog maam Cheikh al Becaye nag ci la ni ki ko Yàlla wan ni mooy dem guerre ba mooy maam Cheikh Sidil Maxtaaril Kunti. Keroog la woolu rakkam ji mu toll ci 18 ans, mu indi ko, mu yónnee woolu fukki mag, ñuy fukki mag ak benn boo ci boole maam Cheikh Sidil Maxtaaril Kunti. Leen lenn ket laa leen di dénk Masaar, mu ni ko Mbaw, mu ni ko Kunta, muy góor gi Masaar Mbaw, mu ni ko mbooloo mi kat na nga leen fàttali ni buñ jiitu Cheikh al Becaye, Cheikh Sidi Maxtaar benn yoon, ndax Cheikh Sidi Maxtaar kat Yàlla tëgg ni ci jëmmam ji loo xam ne du jàkkaarloog musiba, musiba gi yegg si fu mu musiba gu mu jàkkaarloo day koy wan ginnaaw. Yàlla tëgg na ko ci jëmmam. Nañu xam ni fekk mu ngi jóge ci ginnaawam, amul benn loraange boo xam ne dina xëtt Cheikh Sidi Maxtaar dal ci seen kaw. Nañu tàggu seen njaboot te dalal seen xel. Ki ma leen di booleel man na kanamam, man Cheikh al Becaye fii ma toog garanti naa ci ginnaaw. Nekk leen ci diggante bi man ak Cheikh Sidi Maxtaar ñu seq leen, di ngeen dem ci jàmm ñëw ci jàmm. Bi mu leen ñaanalee yabal leen, bi ñu yegsee ci gaaru Tiwaawan bi, fekk nit ñaa ngi ci saxaar gi. Cheikh Sidil Maxtaar Kunti keroog bi mu duggee ci saxaar gi, benn tànkam la jël teg ko bi ci des, ñu taal saxaar gi mu lànk. Nasaraan indi seen techniciens yi, ñu xool ne du panne technique. Am ku ci nekkoon ni leen bu dul panne technique panne baatin la, nañu laaj doomu sëriñ si. Biñ ko laajee mu leen maa ko téye. Yàlla taxul ngeen di xeex, yonent bi taxul ngeen di xeex, alal ak daraja ak jiitoo tax ngeen di xeex. Ci leen ni jarul ñuy guddal, ñu ñëw waxu Cheikh al Becaye ne ko sa rakk ja téye na saxaar ga. Dem daa nee leen seet Cheikh si dina bàyyi saxaar gi, waay ñëw ni ko Cheikh al bañ ne Cheikh al Becaye rek la teggi tànk yi ngir bëgg gum ko bëggoon, cër jox gum ko joxoon, war ma gum ko joxoon, ñu taal saxaar gi mu dem. Moo tax damay waxtaan ak nit Mu ni ma bi ñu xoolee archives yi, seen maam jooju ngay wax gisuñu turam. Ma ne ko ah kay, ndax ña des ngeen xool, moom desu fa. Booy wër lu ñu bind, dem xool fa ñu bind ña des, doo gis ña ñëw. Ma ne ko ay moom firndeem yomb na, xalifa bii mujjee toog ba muy dem amu ko. Ma ne ko looluy waral xabru armée la, ma ngi nii ci xabru bi, moo ñi mu àndal ñu ngi ci armée li. Ñu dem xiif ñëw bi guerre bi jeexee, maam Cheikh Al Becaye samp dëkk bi yëpp benn njël, lu waaye soxla ndékki añ reer da ngay ñëw tibb, ñuy taal ñëpp di bokk lu ñuy lekk ak lu ñuy naan. Ñu dem nag 1920 ci la peste boobu nga xamante ni bii moo bàyyi ko woon Espagne, ñu naan ko épidémie espagnole, ci la dugg ci réew mi. Ci la maam Cheikh Al Becaye ni nag képp koo xamante ni toog nga fii nga xam ne sama baay def na fi ñaan, Yàlla mën na la cee muccal. Du may garanti de, waaye ñu ngi toog ci sama garanti baay di Cheikh Amadou Kunti. Waaw, léegi nag ñi dégg te toog, Yàlla musal na leen. Waaw, mag ña nga xam ne nag ñoo ngi doon lànk ba Cheikh Al Becaye nii xamaloon leen ni ku ñu jur ba fee fi ne ak ku ñu gërëm ba fi. Ki ñu gërëm ba fi mënta jël cëru ku ñu jur ba fi. Ki ñu gërëm ba fi day topp ki ñu jur ba fi wala mu dem ba ko. Mag ñooñu nag bi ñu gisee loolu ci lañ ni ah, ndeke gis Seex Bu Kunta dafa neex, waaye nag ndeke lim fi bàyyi alali Yàlla, alali Yàlla la, du yàqu. Mbër mu randu rek meneen mbër toog. Noonu la maam Cheikh Al Becaye nekk ba 1929 ci la génn àdduna. Ndax moom dundam sàkkanul, macha Allah, jëfam sàkkan na waaye dundam sàkkanul, ndax 55 ans la dund, li mu mujj bu la dund. À l'âge de 40 ans ci la jëlee xilaafa gi, def fi 15 ans, muy 55 ans moom maam Cheikh Al Becaye mu génn àdduna. Sunu maam Cheikh Sidy Lamine wuutu ko ci xilaafa gi, moom it yokkaat liggéey bi. Waaw, ku ci ñëw ku ne rek da nga naan yéex naa ñëw. Bi mu fi jógee la sunu maam Serigne Mamadou Kunta ñëw jël xilaafa gi. Waaw, Serigne Mamadou def fi 2 at ak 4 weer. Bi mu génnee àdduna ci la Cheikh Sidi Yaxya jël xilaafa gi. Cheikh Sidi Yaxya lan moo yéeme foofu? Cheikh Sidi Yaxya xilaafaam maam Cheikh Al Becaye da ko wax, te boobu maam Cheikh Sidi Yaxya doonagul xalifa, boobu tut tànk la, toll ci 7 atam. Maam Cheikh Al Becaye danaan def bu jullee tàkkusaan day boot loxo yi taalibe yi topp ko muy wër dëkk bi di ko xool. Bi muy ñëw ba tolloog fi jàkka ji ne, ci la gis maam Cheikh Sidi Yaxya bu tegee benn xeer fii, dem teg fee xeer, teg fee xeer, teg fee xeer. Mu ne góor gi Konaare, ah, kii xam nga ko? Mu ne ko waaw Kunta, kii de sa rakk jëla Cheikh Sidi Yaxya la. Mu ne ko sama baay daal du deñ mukk di denc wone boppam. Mu ne ko ah Kunta, loolu lan la? Mu ne ko kii nga yaakaar ne lu muy def sama rakk jële? Mu ne ko day fo. Mu ne ko déedéet, fowul de. Foofu muy teg xeer yi muy xool bu ëllëgee nu muy placé jumaa ji. Waaw, ëllëg bu wuutoo xilaafa sama baay gi muy xool fi muy war a tabax jàkk ji, ndax Yàlla atte na jumaa ji moom moo koy tabax, ci mission la bokk, ci moomeelam. Waaw, te góor gi Konaare mu ne ko Kunta, mu ne ko di nga ko fekke de. Waaw, moo tax góor gi Konaare ndeysaan ni ko nag bul ko wax. Keroog bi nga xamante ni Yàlla atte na ba maam Cheikh Sidi Yaxya jël xilaafa gi, te Cheikh Sidi Yaxya mbir mu yéeme dafa ne ci moom. Ci à l'âge de 63 ans ci la jël xilaafa, 63 ans ci la yonent bi génn àdduna, 63 ans Sidna Ousmane ci la génn àdduna, Ababacar ci la génn àdduna, Sidna Alioune ci la génn àdduna, Sidna Ousmane rek moo ci génnul àdduna ndax 83 ans la dund. Cheikh Sidi Yaxya à l'âge de 63 ans ci la jël xilaafa gi, def fi 11 ans, dundam di 74 ans, moom la bàyyam dund di Cheikh Amadou Kunti. Bi mu demee nag ci la caat mi ñëw di Cheikh Abou Amadou Kunti. Kooku moo tàggataat ndaw ñi, moo defaraat jikko ji, moo dundalaat l'islam, moo tasaarewaat alxuraan, moo defaat nag ci xolu nit ñi ñu am dëgg-dëgg yëg kan mooy Cheikh Amadou Kunti. Kooku Baay bu Mouhamed Kounta moo ko def ci ndaw ñi.
Moo waral yaakaar naa ni mouvement yi sosu yëpp ci la sosu. Kenn ku bàyyi bu à l'âge de 73 ans la jëlee xilaafa gi, toog fi 19 ans, génn àdduna. Xool yeeg xel yi ba léegi mu des ci, ba fuñ ko tuddee fu ne rek nga gis ñu yuuxu wala ñu jooy, ndax moom lañ mujjee gis ci doomi Cheikh Abou Mamadou Kunti. Mu desoon fi muy jëmm joo xam ne moom lañ daan xoolee Cheikh Amadou Kunti. Ci la dem nag kay sët yi ubbi, ki ko njëkk a ubbi di Alxaaji Mam bu Mouhamad Kunta, doomi Serigne Mouhamadou Kunta, jël ko ci à l'âge de 81 ans, toog fi 12 ans, du dem di 93 ans. Bi mu demee nag la Cheikh al Bekaay di caatu maam Cheikh al Bekaay jël xilaafa gi. Moom toog na fi 4 ans yu teg 7 mois. Li yéeme ci toogaay boobu nag mooy moom it weer yi mu fi toog mujjibu la, 50 weer ak juróom la fi toog yu teg 12 fan. 4 ans yi boo ko xaymaa ci weer yi 48 mois la, ak 7 ans yële boo ko ci tegee lu mu doon du 55 ans yu teg 12 jours moom la def ci xilaafa gi. Génn àdduna, xilaafa gi génnul kër, maga rakk la, maga summi jox rakkam mu sol. Muy kër Cheikh al Bekaay la génne, mu ngi kër Cheikh Sidil Maxtaar Kunti. Cheikh Sidil Maxtaar Kunti ak Cheikh al Bekaay ñoo bokk ndey ak baay. Soxna su tedd suñuy wax soxna Absa Boy mooy seen yaay, di doomi Fëri Juuf ak booy Sëriñ Louga, ñoo jur soxna Absa Boy moom nga xam ni Yàlla wërsëgal na ko, moo meññi maam Cheikh al Bekaay di taawu Cheikh Amadou Kunti, meññi maam Cheikh Sidil Maxtaar mi nga xam ne tey ji mooy waajuru xalifa bi. Ñu ñaan Yàlla na Yàlla yeesal ci moom yërmande gu ànd ak njéggal. Kon nag taalibe yi ñuy ànd ak yéen di ñaan ñu nàmmaat sunuy pas-pas, yeesalaat sunuy laxasaay, yaatalaat sunuy xol ak sunuy dënn. Kan la ñu fas yéenee root? Cheikh Abou Mamadou Kunti. Fexe ba mu fees suñuy dënn, suñuy xol di ko yëg, suñuy xel di ko dund, mu mën a doon lu defar suñuy jëm. Lii mooy Cheikh Mamadou Kunti. Ñu fas yéene nag tënkuwaat ci kilifteef. Ginnaaw biñ ko ñaanee ñu déparé ko ci sunuy waajur, muy njëkk a topp sunuy waajur, wéy ci seeni ndigal. Ñu identifié waat sunu bopp, parce que citoyen kat ñu ngi koy xamee ci carte d'identité. Waaw, mais xaadir laa képp te amoo wasila, amoo benn kër guñ la mën a dëkkal nag. Kon nit bu ñu tuddee fépp war ngaa yuuxu, mais am na foo xam ne bu ñu fa tuddee fa nga war a mën a gën a yuuxoo. Muy kenn ku ci ne am na foo xam ne fekkoon nga sa maam bi mu ñëwee ci ëtt Cheikh Mamadou Kunti, bi ñu demee ba gisatul Cheikh Mamadou Kunti nag, seen maam yooyu kenn ku ne am na foo tënk woon ci njabootam, dénkaane fa sa bopp. Sa maam ba mu fa jógee, sa waajur dénkaane boppam. Kon sa waajur mënu faa jógee tey jii, yow nga tinki ku bëgg a dem direct ci njëbbalu koo xam ne gisoo ko, muy Cheikh Mamadou Kunti sama sëriñ. Loolu mooy indépendant nga bëgg a dund. Mais ab taalibe kay ci tarixa faw mu am ci ginnaaw ku mu bootu. Kon bu ñu naxante, bu ñu bëggee tarixa bi dem, kenn ku ne sa pas-pas nga dund ko ci Cheikh Amadou Kunti, nanguwut koo xam ne moom nga doxale sa diggante Cheikh Amadou Kunti. Loolu waral bi mu fi jógee ay doomam wuutu ko ba tey ji ay sëtam di ko wuutu. Su doon koy ak cëriñ gi ci moom rek la yam, kon jaratul ay doomam ak sëtam di ko wuutu. Mais taalibe bu bëggee dund ji koy kàkkatar naan Cheikh Amadou Kunti mooy sama sëriñ, garab gu mu gis bu fa mënee jariñu nuru garab googu ba man faa root la mu bëgg. Waaye ab taalibe danaan ñëpp a baax, ñëppay sama kóllëre, ñëppay sama sëriñ, waaye diwee sama wasila. Loolu mooy ab taalibe. Nañu dundaat pas-pas yi ci kër gi. Amuñu bis bu ëpp bisu Cheikh Abou Mouhamadul Kunti bii, ki nga xam ne ci àdduna loo baax le mooma.
Loo bone, loo bonle moo ko dindi ci yow, kooku mënoo koo fay. Kon nag nañu fonkaat bisam bii. Fépp fu taalibe mënta ne, bu bis bi jotee na nga ñëw màggal ko, parce que bis bi kat ñi ko woote ak ñi ko taxaw noonu la. Ndax bis bi lu jiitu bi ko Yàlla jegalee weer wi, bu mësaana ñëw danañ jàng alxuraan di ko wàcce ci kanamam. Bi mu dëddoo it ak njabootam continué nañu, muy maam Cheikh Al Becaye ak ñi fi jaar ñëpp. Waaye bis bi bi mu ñëwee nag tey jii ba ci sunu waajur, sunu maam Cheikh Sidi Yaxya, ci la gën a yaatal nag bis bi, fu taalibe mënta ne mu lay woo ñu ñëw pour ñu ànd bis bi. Sëtam bi it loolu la woote, ni nit ñëpp ñëw ànd ñu màggale ko guddig maamam gi. Waaw, ci njub, ci alxuraan, ci waxtaane baax baax yi mag ñi. Waaw, moom la ko woote. Woote wu ko ci mbumbaay, woote wu ko ci concurrence, woote wu ko ci lenn lu dul jàngum alxuraan, berndeel, ñu ànd tudd Yàlla, ànd ñaanal maam Cheikh Mamadou Kunti, mu doon ñaan goo xam ne dina dellusiwaat ci ñun. Mais nañu defaraat pas-pas yi, defaraat laxasaay yi, kenn ku ne bëgg sa morom, ndax li wolof naan ñaar ñu bokk teen ñoo mën a laxasooy goj. Waaw, léegi nag bu demee ba daanaka ngëm Cheikh Bou Kounta gi da ngay xool ku la neex rek, wala ku la arrangé, wala ku la gën a mën a jox, nga ni moo gëm Cheikh Mamadou Kunti. Yaa ngi nag sa bopp. Cheikh Bou Kounta, kenn ku ne ak ni nga koy dundee. Am na ñoo xam ne nee naa leen gëm nañ Cheikh Mamadou Kunti, mais seen làmmiñ mënu ko tudd, seen xol a koy jooy. Am na ñoo xam ne seen i rangoñ ñoo koy jooy. Am na ñoo xam ne seen i jëmm koy yëg. Am na ñoo xam ne nag faw ñu wax ko seen làmmiñ pour nit ñi xam ko, mooy damaa gëm Cheikh Mamadou Kunti. Cheikh Mamadou Kunti nag, ku ko gëm seey ci moom, dinaa la wax ay mandarga yoo xam ne soo ko gisul ba mu yeggee gisul Cheikh Mamadou Kunta. Ndax suukar bi mu déparé wuti ndox, biñ ko gisaatee dañoo xam ne yeggul. Kon bu nit déparé ni Cheikh Bou Kounta mooy sama sëriñ, mooy sama wasila, soo ko gisee ci jëf ju ñaaw, wala wax ju ñaaw, wala doxalin bu ñaaw, wala luy dog mbokk, wala luy toroxal as gor, na nga xamante ni bii jegewul Cheikh Mamadou Kunti. Ndax Cheikh Bou Kounta, ku jeex ci moom, lu bon jeex ci yow. Keroog ngay baax te dootoo bon. Kooku mooy Cheikh Mamadou Kunti. Kon ñu ngi soññewaat jëm ci bis bi ñu dëtmal, di leen sant lool seen taxawaay. Boobaak léegi ñu ngi leen di suivre, noppalu leen, yéen ak seen i naataango, kenn ku ci ne ci wàll wi man mu nga ciy yëngu ngir nit ñi mën a xam kan mooy Cheikh Mamadou Kunti, parce que xam ko jariñu la de. Cheikh Bou Kounta moo di suukar ku ñam ni jar naa dolli, kooku musal du musal way xaaraan yi. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ñu ngi wàcce kàddu yi fii, di ñaan Yàlla ñu fekkee bis bi ci jàmm, ànd ko ci jàmm ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Jërëjëf.